Yéen ñiy seetaan Alfurqaan TV, abonné leen te ngeen laal tous notification bi te ngeen aimé vidéo bi, bu leen ci tàyyeel benn yoon. Abonneel fu xonq fi la, bësal laal sonori gi, vidéo bu ñëw nga teel cee barkeelu. Boo pare nag email te partage vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci. Jaa ngeen jëf.
Alfurqaan di daji biddaa di saxal sunna. Alfurqaan di daji biddaa di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil alfurqaan.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
إن الحياة قليلة لذاتها، والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا، فكأنها ومض من اللحظات.
Bismillah arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahu bi ixsaanin ila yawmi ddin, wa baad. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay njoñam ak i àndandoowam ak képp ku ko topp ci rafetal ba bés penc, ñu ngi am mbégte di dajawaat ak suñu mbokk yu baax yi fii ci groupe Alfurqaan numéro 1, numéro 2 ak fi audio yi di egg yépp, comme niñ ko doon defee samedi bu jot, dalal benn mbokk ci mbokk yi, mu daal di ñuy jukki lenn ci jaar-jaaram. Am ay mbokk yu fi jot a jaar, leeral fi lu am solo lool. Tey ñu war a dalal mbokk mii di Njaay Dëgg, mu war ñu jukki lenn ci jaar-jaaram. Di wax ne mbokk yi nañ ko teelu, am na solo lool. Di ñaanal mbokk yi, di ko sàkku ci mbokk yépp. Di wax ne Njaay Dëgg, wala ñu koy wax Cheikh Njaay Dëgg, bu dee yaa ngi ci ligne bi, ñu ngi lay wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki Alfurqaan, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur yéen yépp, di am ak mbëggeel ci yéen ak soppeel ci yéen, di ñaan Yàlla, Yàlla na suñu kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaan Yàlla na Yàlla gindi kilifa gooy réer gi te teg ko ci dëgg, di ñaan Yàlla ñu Yàlla musal ci tooñkat yi, di wax ni démb wéy na, ñoo ngi ci tey, lu ñëw ñu gis ko ëllëg Yàlla xam, duñu jàq duñu tiit, Yàlla moo yor ay dogalam. Kon ñuy ñëw di nuyu suñu boromi xam-xam, di nuyu Cheikh Mourtala ak mbooleem ñi nekk ci biir, di am kontaan nag ci dalal gi ngeen ma dalal, di am kontaan te it yow mbokk mi nga xam ni yow laa war a jàkkaar lool incha allah. Kon ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur yéen ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baarakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Cheikh Ndiaye Dëgg, ñu ngi lay dalal fii ci émission jaar jaaru sunnit ci groupe Alfurqaan numéro 1, numéro 2. Njaay Dëgg, Tey dañoo bëggoon a xam Njaay Dëgg fu mu juddoo, fan la yaroo ak fan la jànge. Di la wax afiduna afaadakumullah, baarakallahu fiik wa axsana ilayk.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, Cheikh Ndiaye Dëgg mi ngi juddoo Jurbel le 2 août 1980, waaye nag mi ngi yaroo Touba, te it mi ngi jànge ca Touba ci daara yooyu yi nga xam ni mooy daara yi sëñ Mor Si. Sëñ Mor Si nag dafa bokk ci siyeen yi, maanaam sëñ Touba amoon na ku ñuy wax sëñ Malick Basin Si, am na ko seexaloon. Kooku nag ci njaboot googu ci laa jànge, foofu laa jànge alquran, waaye nag ci njàng mu njëkk ma mooy njàngum su fi yanke ñooñee.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Cheikh Ndiaye Dëgg, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax. Cheikh Ndiaye Dëgg, bu ñu bëggoon a xam Cheikh Ndiaye Dëgg moom njàng mi mu njàng, fan la mustawa bi toll, fan la niveau bi toll, ndax Ndiaye jàng na jàng ba mun a nekk ab sëriñ, wala Ndiaye njàng mi njàng comme nee nga njàng mu yàgg ma la, ndax njàng moomu mënan nga see njàngale, wala njàng la moo xam ne yeggul, wala njàng la boo xam ne njàng mu kawe la. Léegi bëgg nañu xam sa niveau ci wàllu njàng fi mu toll, wala njàng ñi daan jàng ci réew mi te ñu xam ko, muy téere ñu xam ci lu mel ni Laxdari wala Asmaawi wala muqaddima wala Xalil wala yu demee ci noonu. Bëggoon nañu xam daal seen niveau ci njàng mi. Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.
Waaw sëriñ bi, waaw Cheikh Ndiaye Dëgg nag moom jàng na alquran ba wàcci ñetti yoon, waaye nag taxul mu mokkal rumbux. Waaw, nga xam ne daal nga xam dañuy am ko, waaye jàng na ba wàcc ñetti yoon. Bañ ba ma fexe ba jàng ñetti yoon it, ñu fexe ba jàngal ma bind, maanaam comme ma mën a bind. Bi ma fexee nag ba mën a bind, ñu daal di may wutal daa ak këyit, ma bind ab kaamil. Kaamil bi nag boo ko bindee ba noppi, dañ koy yóbbu nag di ko wan mbokk yi, waaw, di ko tasaare ci mbokk yi. Bu njëmee ñu ubbi ñu xool, léeg-léegi ñu dem ci menn mbokk ñu joxe 2000, ñi 3000. Bu ko defee ñu ni moom kat wàcc na, bind na kaamil. Loolu moom ca Bawal ga noonu la ñuy def. Boo jàngoon tey ba mokkal sax, fu ñu la laaj ci alxuraan nga tontu te bindoob kaamil rek, yow amoo adresse bi. Beneen bi ci des moom téere xam-xam yi moom ñu ma ci jàng mooy téere sëñ bi rek, muy Masaalikul Jinaan ak Tasawudu Siqaar ak Nahjul Qadaa il Haajeek yooyu daal, yooyu rek lañ ñoom lañ lay jàngal. Waaye yeneen téere yi moom bi ma duggee ci sunna daal mooy téere yi sunna yi nga xam ne ñooy leeral dëgg gi. Bi ma duggee ci sunna daal laa doog a topp ci groupe yi di dégg boroom xam-xam yi ñuy wax ci téere yooyu incha allah. Ginnaaw bi ma jàngee it alquran ba ñëw, jàngal nañ ma it loolu nga xam ne mooy ak asraar, loolu ñuy wax ismu asraar. Waaw, loolu moom jàngal nañ ma ko. Waaw, loolu moom sama way jur bi ma bindee kaamil ba ñëw, loola la ma jëkk a jàngal mooy ismu asraar. Waaw kilifa gi, man dama juddu ci yoonu suufiyu, Sama maam doonoon ab suufiyanke bu mag boo xam ni ci réew mi foo ko tudd rek xam nañ ko, ba moom ci boppam dafa lëkkalikoo woon ak genn kilifa gu mag gu ñu xam. Kooku it nag da koo defal ay mbir, maanaam daf ko seexal, boole ko mbooloo. Léegi nag mu doon kilifa gu mag. Ginnaaw bi mu génnee àddina it, samay way jur dond ko. Fii mu ne nii sama way jur wu góor moo nekk ci kii bi, comme nañ ko waxee, ci moo dond yëf yi. Moom it kilifa gu mag la. Boo demee Dakar am na tableau Mbay Njaay Gol bi, ñi ko miin, ab tableau lañ ko fa defaral, ku siiw la daal. Man nag ci laa juddu, màgg ci. Waaw, nekkoon naa, waaye nag musuma kii comme noonu daal jébbalu. Waaw, waaye nag nekkoon naa ci nag moom nii, juddu ci samay maam ak samay baay yëpp lépp ci, waaye nag musuma dem sukk jébbalu ji. Waaw, comme jébbalu daal moom defuma ko woon. Xam naa ci jamono boobu nag, ci mbirum jébbalu moomu daal, foofu daal moo indi kii jafe-jafe yi.
Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum. Ci Anjaay dëgg leer na, am na solo. Xam naa lasraar bi dinañ ci ñëw ci kanam. Cheikh Ndiaye dëgg, yow da nga jaar si tasawuf, ndax yow da ngaa mës a jaar si tasawuf? Afiduna afadakumullah. Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum. Cheikh Ndiaye dëgg, bëggoon nañu xamit gannaaw wàllu njëbbal bi moo indi jafe-jafe yi foofu tamit, bëggoon nañu xam loolu naka la war a mun a indee jafe-jafe, ndax jullit moom day istislaamu ci Yàlla, jébbalu ci Yàlla, waaw, ba pare daal di wommatu. Léegi loolu naka la war a mun a indee jafe-jafe? Bëggoon nañu nga leeral ñu ci foofu, nga yóbbaale laaj bi naka kon nga gisee sunna. Afiduna afadakumullah.
Lan moo indi problème boobu? Mooy ginnaaw ba nga xamante ni sii lu tolloog 117 at ak lu topp, sama maam tënku woon, maanaam tënku ci yoonu kilifa ga, kilifa gi sotti ko satal ak ndox, maanaam sotti ko satal ak ndox ak ya ca aju, daal di koy ni ko seexal naa la, jox ko mbooloo, mbooloo topp ko, mu boole ko nag joxaale ko benn xaatim, xaatim boo xam ni sëriñ bi ni ko ci Jibrilu la jóge. Góor gi nag yóbbaale bagage yooyu, te booba kilifa gu mag googa képp kum seexal da lay jox dara, moo tax mu boole ko mbooloo, mbooloo ma gëm ko. Ah, jamonoy dox ba 1983 góor gi génn àddina. Ah, léegi nag bi mu faatoo dafay am ku toog xalifa. Léegi nag boo nekkee xalifa, yow la ñuy bayal toolu àllarba bi, maanaam yow la donga yi jëbul la bayal tool bi àllarba bi. Droit bi ñuy laaj nag, loolu ñuy jëm ci yoonu kii bi, yoonu sëñ bi, muy droit des mourides, muy addiye ji. Maa ngi jéggulu sax ci tudd tur gi. Yooyu day oom léeg-léegi, ndax bu fekkee yaa nekk xalifa, bu fekkee laaj nañ 2 million, ah, gaa yi joxe lu ëpp 5 millions, da ngay joxe 2 millions yi, dese 3 millions yi. Moo tax tal googu ñu di ko xëccoo. Ci biir loolu nag, bi sëñ Mbay génnee àddina, suma way juru góor, sama magi baay, dal di toog, muy sëñ Cheikh Ndiaye Gol bi. Bi loolu amee, 1983 la sëñ Mbay génn àddina. Ginnaaw booba kii di Serigne Cheikh Ndiaye Gol bi mooy ab taawam daal di toog ba 1999. Bi mu toogee nag ba 1999, Serigne Cheikh Ndiaye Gol bi génn àddina. Foofee nag dafa amoon ku war na toog ku ñuy wax sëñ Sang Njaay. Kooku nag bu toogee moo war na toog, waaye nag léegi nag defuñu loolu. Léeg lenn ci magi taalibe yi ak sëriñ ba santoon Mbàkke ca jamono yooye nga xam ne ca sëtu waa texe la, moom nag dafa defoon ak parparloo, daal di bëgg a nangu xilaafa gi teg ko ci loxoy doomi sëñ Cheikh, te sëñ Cheikh moom doom la comme ni ma la ko mën a waxee, ndax baay moo war a toog, waaye kilifa gi ñu aju woon ci Touba kooku moo ñëw yónnee ab délégation ni leen bu ngeen demee na ngeen wax ci turu Cheikh Ndiaye, Cheikh mu ndaw doomi sëñ Cheikh Ndiaye Gol bi. Ba ñëwee ñu ni sëñ Mbàkke moo ñu yónni, nee na li baayam nekke woon lépp a ngi ci loxoom, ndigal liñ ko daan joxe lépp a ngi ci loxoom, lépp tege na ci moom, ndax mooy xalifab sëñ Mbay. Ka war a toog nag daal di jóg, sëñ sang daal ni nag duma boole am picc ak i dungam di wan na, daal ni maay xalifa bi. Ñu xëccoo ci loolu daal ci biir xilaafa yooyu ñu xëccoo ci. Léegi nag bi ñu xëccoo xilaafa yi coow am ci bisu dëj bi, ñii partagé wu, ñii dem jéem a dooleel sëñ Cheikh, fal sëñ Cheikh doom ji, ñii ànd ak sëñ sang. Même sama way jur moom am ay taalibeem yoom it, ñoom it di ko jàppale daal, maanaam ñu tasaare yëf yi daal pëccëxoo. Fekk nag booba dañoo baaxoo woon ci famille bi ni muy doxee, képp ku jiitu dañuy dem jébbalu ci yow, maanaam tënku ci yow, nga tënku ca ko Makka. Foofee nag bi ñuy tënku, bi nga xamante ni presse héritier yi, maanaam njaayeen yi dañuy tënku ci kenn, maanaam dañuy jébbalu ci ki mag daal, nangul ko ni ko yaa kii, yow yaay xalifa gi. Léegi nag ci foofu man nag man yi duma ci topp kenn ci kuréel yooyu, duma jébbalu ci kenn. Sama way jur wu góor ni ma nag da ngay jébbalu ci sa doomi turandoo ji, ndax ki war ki faatu, sëñ Cheikh Ndiaye Gol bi mu faatu moom lañ ma tuddee, doomam it noonu la tudd, nga xam daal ci foofu lañ ma waroon a féetale, waaye nangu ma lànk nag. Léegi nag ci lànk jébbalu googu ma def, daal di bañ a jébbalu. Léegi nag ñoom ci lañ seet partagé, ña bëgg a dem fee dem fee, ñi sax fee sax fee. Man nag ma lànk jébbalu, waaye teewul nag maa ngi doon doxal sama yëfi bopp. Ñoom it nag ñu bandone ma ndax ñàkk jébbalu gi ma jébbalu. Léegi nag bi ma bañee jébbalu nag, damaa demoon nag di dem ci ñu ñu tuddee quraani yoon, maanaam ñooñu ay quraani yoon ñi nga xam ne alquran rek lañuy topp. Ma daal di topp foofu tënku nag nekk ab alquraani yoon, waaye booba xamagu woon nag, comme duggaguma ci sunna, waaye weddi naa seen lee, daal di doon ab quraani yoon, amee pas-pasu quraani ya. Léegi nag bi ma nekkee di saxal sama quraani yoon, di ci sax dëgëral ko lool, waaw, waaye nag ma wéet ci lool nag. Bi ma ci nekkee, góor gi nag daal di may bàyyi, maanaam dañ ci man daal, ni sama responsabilité dañ na ci yow, ginnaaw da ngaa ber sa yoonu bopp, demal. Nga xam ni ndeysaan jamono yooyu sax Lañ ma waroon takkal soxna. Waaw, waaye booba looloo ma ko xañ. Ah, ma nekk wéet nag, doon ko wéet, mel ni daal koo xam ni boo nekkee ci famille ku ñu bandoone comme ni ngay mel. Ci laa jéem a góorgóorlu nag dem Gàmbi. Bi ma demee Gàmbi nag nekk ci mettit woowu ak jafe-jafe yooyu, ba ma gis fa benn waay bu ñuy wax Karamaayin, ma di ko nettali samay xew-xew. Moom it nag ab reggaeman la woon, mu di ma nettali nag dundu melomaan yi, mélodie yi. Léegi nag ma ne ko kon man damaa bëgg a mel ni melomaan yi, bu demee ma xeex ak famille bi, ma nekk dénonceur di leen critique. Ci laa jàng way nag, commencé nag. Bi ma jàngee way nag ba kii nag commencé nag dal di way nag seen histoire boobu yi muy daara yi sëñ Mbay, di dal di way way yooyu yi di critique ci seen pas-pas bi, nekk waykat nag di dal ci seen kaw. Bi ma nekkee reggae man nag di way di reggae ba continuer, saa su ma xëyee di jël di jublu ci politique boo xam ni ci di weddi rek seen yoon wi, ndax bari na lu ma way loo xam yépp ci musique, ci di critiquer yooni tarixa yi, lu ci yàgg critiquer laa. Waaw, ci musique yàgg yàgg naa ko critiquer de. Léeg-léegi sax dinaa ko faral di wax ni leen ñoom day xanaa bañ sunnaa tax rek bu ma ci tàbbee ñu commencé, waaye yàgg na ma nag di critiquer yoonu tarixa ci musique. Waaw, lu bari ba Tunkara dalaloon ma sax ca 2STV. Émission ba nag lu gudd la woon. Waaw, ci noonu ci laa nekk. Waaye nag bi ma nekkee ci loolu ba ma wayaat benn way di wax ni duma topp ku dul Yàlla akub yenentaam, alquran mooy sama wasila. Ma wayan ko ci benn concert ci centre bu nekk ci Kaarang. Centre bi la may fàtte, fu ñu wax Kapit Réseau. Waaw, foofu laa ko waye woon. Yàlla dogal nag foofa nag bari na ay sunnit ci Kaarang googi. Bi ma xëyee benn waaye di ma yow dégg naa ngay tëgg fii ay concert. Bi ñuy waxtaan foofu bari na ay mbokk sunna yi foofu nag. Ci amoon na benn ku ñuy wax Xaadim Caam, amoon na am nañu jenn daara joo xam ni daara ju mag la, yaakaar naa docteur Ibrahima Khalil Lo moo ko jiite, daara ju wax xel koom. Amoon na benn ku ñu daan wax Abdou Samad ku fa nekkoon. Bari na ay ahlu sunna daal. Mais nag man kii ma jëkk a waxtaanal nii muy Alaaji, mun ma yow dégg naa da ngay way. Waaw, maa ngi dégg nag ngay way naan doo topp ku dul Yàlla akub yenentaam, alquran mooy sa wasila. Ci baat boobu nag ci lañ commencé, mu ni ma alquran mutul wasila. Ñu nekk loolu di werante ci loolu, may saxal sama quran yoon, ñu ciy waxtaan daal. Bi ñu waxtaanee nag mu ni mu wax ma ni ma alquran léegi yow alquran bi nga gëm, mu laaj ma ni ma julli, maanaam julli fu mu ñëw ci alquran comme jàppook yooyu, laaj ma yooyu. Ma ne ko daal man yooyu yëpp addis bu wér alquran a koy firi. Waaw, maanaam ma ne ko man ci alquran daal laa tënku, te julli yooyu ngay wax ñëw na ci alquran, baatu julli ñëw na ci alquran. Waaye xam nga rek boo dajeeg ahlu sunna te amoo ay lay yu tappale yooyu, ma xam ni daal yey na ma. Ma ne ko waa yow léegi looy topp bu fekkee alquran bi quran yoon yow ci yan kii nga? Mu ni ma moom ahlu sunna la. Léegi nag bi ma waxee ahlu sunna, may gëstu nag di dem ci seen jumaa jooju.
Ndeysaan nga gis ahlu sunna ni mu baaxe. Maa ngi lay bëgg a nettali benn mbir. Léegi ahlu sunna ñoom dañoo baax, ndax du ñu attaqué kenn lu dul rek di ko dóor ak yooyu, ñoom ci xam-xam rek la ñuy dox. Xoolal lii may bëgg a nettali. Bi ma waxtaan ak alaaji moomu ba commencé dem ci jàkka ji di xool seen mbir daal, maanaam ñooñu di ko gëstu ci lu ñuy ne. Te yàgg na maa dégg ñoom ñu ni duñ jottali, ñuy julli buñ ne allahu akbar, ma ni allahu akbar ci kaw. Defuma ko benn fan de sax, waaye dama ko jëkk a def benn fan ñu bàyyi ma. Timis laa fa daan dem, ma ñaareel fan ba ma def ko, waxuñu ma dara, ñetteelu fan ba dem nañ ba juróomi fan ma di ko def. Ñu pare imaam Jàllo ni yow mii yaa ngi doon jottali, dañoo defee noonu gan nga, waaye yow mii bis bu set ngay ñëw di jottali. Daal ni jàkka ji nag fii kenn du fi, ñun duñu jot, ndax dafa am jàkka, dafa am ay loi yoo xam ne fii ndax lu jotul la ñuy jottali. Bi mu waxee noonu rek ma ni ko man jàkkale xuuma ci ay sartu maa ko moom ak diw ak nàngam, man jàkka jàkka yàlla laa ci xam, waaw, waaye nekkuma fi naan ay jàkka yi kii di kii. Waaye xoolal ñoom ñëpp su nit yëpp dañoo ree, booba ustaas luum ak ñoom ñëpp dañoo reetaan, ñu ni ceel waxaatuma dara ndeysaan, ndax ñu woyof te imaam la sax jiite mbooloo mu bari. Seen lëg sama ñëw rek mu xool ma, merewut ma de, mun ma yow xanaa njaay nga sant, ah ay baay del jottali rek. Kon léegi nag mu commencé, ma gis nag mu commencé di ma waxal, ah ma ne ah lii day ñii day dëgg la. Waaye noonu laa def rek ba benn bis ma commencé dem ci daara ji, Xaadim Caam di ma firil alxuraan, ma dem ba commencé nag sunna gi nag tàbbi ci man, nga xam daal bi ma ci dugg noonu laa ci duggee. Ba ku ñuy wax Mouhamed Diop sama mag la, ndax mook sama mag aan ci gol bi ci la doon, ci laa doon waxtaan ak moom. Maam nag dama ko gisoon mu am pas-pas boobu, bañ gisee ñu waxtaan, ma ni ko yow gis naa ab ahlu, waaye dugal ma ci groupe bi ahlu sunna yi. Ci la ma dugal groupe boobu muy daara yi jooju ju mag jooju boroom xam-xam yi nekk. Ma dugg fa di déglu ñoom docteur Ilimaan Njaay ak sëñ Ablaye Gaye ñëpp ñuy dajji daal, ba tax na nag ma daal di nag tàbbi ci sunna nag, daal ciy dugg, commencé nag di attaqué nag ci di nettali samay jaar-jaar, di nekk ci groupe yi nag commencé di weddi ak di feeñal seen tappale yooyu. Waaw, lii moom jot naa ko dund ba jaar ci sunna. Fii nag bi ma tàmbalee nag di feeñal seen tappale yeeg yooyu di ko wax ak di feeñal yu bari nag, ci lañ commencé nag di xuppaka di ma tiital ak yooyu ngir bëgg ma noppi ak ma bàyyi.
Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum wa jazakumullahu xayra. Cheikh Ndiaye dëgg, yal na la yàlla taxawu, dolli la sàmm, barkeel la, barkeel sa jubluwaay, te it aar la, aaral la sa njaboot. Cheikh Ndiaye dëgg, yow mi nekkoon si tasawuf jékki-jékki ñëw si sunna, yow tey sunna yan soppeeku la def ci yow, yoo xam ne yow yaa ngi yëg ab soppeeku goo xam ne soppeeku bu baax la, di ko yëg sa yaram, di ko yëg sa doxalin. Ñaareel bi nga yóbbaale laaj bi, ndax nee nga ba nga si jógee da nga doon dénoncer à travers la musique, di ko jaarale ci musique sound. Sound moom daanaka ahlu sunna lu sound, xanaa bàyyi nga ko, nga commencé di dénoncer ba nga nekkee si sunna yi tamit di dénoncer. Léegi ba ngay dénoncer du ñàkk di nga am ay jafe-jafe. Yan jafe-jafe nga si am? Yan xupp la la si nit ñi di xupp? Yan tiital la la si nit ñi di tiital? Yan menace la la nit ñi teg sa kaw? Bëgg nañ nga leeral ñu poñ yooyu. Afiduna afadakumullah.
Waaw kilifa gi, yaa ngi laaj ni li ba mu tabee ci sunna. Ay sunna lim def ci man bari na. Sunna def na ci man ma bàyyi ak njibar. Njibar googu nga xam ni nekkoon naa ko di ko def, Te samay waajur jàngaloon ma ko, Yàlla musal na ma ci ma duggee ci sunna. Yàlla it musal na ma ci bi ma ca duggee ci way mi, incha Allah. Li ma ci fekk nag ci jafe-jafe bari na trop, wax fa dëgg Yàlla, ndax bi ma ci duggee nekk ci, gis ngeen sama numéro bii may wax ak yow muy 252 78 90. Numéro bii moom lañ porte plainte woon fii ci Sénégal. Ñaari plainte lañ defoon, benn bi ñu yóbbu ko fële ca Porsantine, dal di fexe ba jàpp Ousmane Ba. Man nag sama bos bi biñ ko defee jàllut, waaye ñu jéem a def seen mani mani bopp ngir bëgg maa jàpp. Bi ñu demee ñu bëgg bàyyi ba Tabaski jot, ñu defee ne damay dem julli, waaye déwuma julli. Maa nga ba mu ba njëkkee dem ci kër gi laajte, fekk booba sax man dañ maa comme noonu ñuy def rek, di def ay enquête naan ndax julli si nga ak yooyu, jël sama WhatsApp man leen waa julli si naa, waaw bu ngeen ñëwee kay maa ngi fi. Xam naa ni seeni pexe la, ba ñëwee fekkuñu ma fa. Léegi nag ñu def ay pexe nag pour ñëw Gàmbi, te Yàlla dogal na ni bis ba may génn, maanaam bis ba ñuy ñëw Gàmbi, daa fekk boobu ma dem Serekunda dem jaayi. Bi nu dikkee ci Kaarang laajte ku ñuy wax Yoro, yéen ko sama doom yi ni jaay la de, waaw. Ñu laaj ko ña fa nekk, ñun leen daa dem Gàmbi. Léegi ñoom am ku ñu def foofu, am nañ fa daayire, ñu contacté foofa, ñu ni am na ku ñuy wax Njaay dëgg day jaay. A fekk man ay sama photo yi comme yooyu ñu monté, benn waay laa dajeel kenn ku ma xàmmee, fekk maa ngi jëm ci mun ma ah yow di dégg nañ am na daayire yoo xam ni yépp ci terminal bi am na ñu lay seet de, waaw, ñu ni yow da ngay saaga mag ñi, te it dégg nañ ni Sénégal am na ku ñu jàpp te Ousmane Ba sa vidéo yi nga xam ni xawma ñu ko monté woon, gis nañ daal ñu kii ni ma ndeke yow ni ma lay xàmmee yépp ci yooyu danga ci yëngu. Waaye nag kooka nag moom xaw naa doon ku maandu, ndax daa bokk ci beneen yoon, waaye nii la ma ko waxe ci laa dal di teg bagage yi rek, dal di dugg Ziguinchor, jaar noonu dem fële Guinée Bissau. Def naa fa diir, waaye ñoom it comme foofa moo amul réew boobu ay Sénégal ay kii rek fa def, foo toll di gis sénégalais yi yooyu ñu nekk foofu. Ma xam ni fii yëpp ay sénégalais la. Ma jóge foofu dem Guinée Conakry, jóge foofu. Bi ma demee foofu nag dal di demaat Mali, jóge foofu dem Mauritanie, dal di dem Maroc. Bi ma ñëwee Maroc nag moom moo tane, mooy fi nga xam ne daal fi laa amee jàmm, fi laa féexe. Am na egsi Maroc daal fi laa féexe. Bi ma fi nekkee nag commencé nag Yàlla dimbali ma it ma am fi wërsëg, am fi xéewal. Bi Yàlla defee nag ma ñëw Maroc, Yàlla wax dëgg Yàlla defal ma fi xéewal. Fekk nag bi may jóge Sénégal dama jëloon sama benn doom bu ndaw boo xam ni sama taaw la, ma daat ko dugaloon ci benn école franco, dénkoon ko di ko fayal xaalis. Waaye bi ñu bàyyee ba nga xam ni dem naa, suma mag ji ma bokkal ndey ak baay daal di wax yaay ji ni ko nañ nga dem jëli ko. Buñ demee rek xam nga rek osta waa ji moom daa ragal ustaas bi, moom daanaka du dugg ci yu mel noonu, ndax danaan doomi jàmbur ji ba ma ko kii mën naa ci am problème, te fekk maa ko joxoon. Waaye ñu ànd ak Sama soxna soosu ànd ak sama mag gi ñu dem nangu xale ba. Bañ ko nangoo dem yóbbu ko ni maanaam daal day mel ni baayam, dem yóbbu ko ca daaray comme daaray kii yi rek, tërbiye yi. Mbir moomu nag damaa naqari lool sax, affaire bi jàpp ma lool. Ustaas bi nag woo ma ni ma sa doom ji ñëw nañ fii ba jël ko, waaye mënuma ci dara, ndax it mënumaa jël yenn risques yooyu ginnaaw nekkoo fi te yaa ko fi joxoon di ma fayal yépp. Mu naqari ma trop nag, wax dëgg Yàlla, ndax la ma bëgg na def ci moom fexe nañ ba kii ko. Loolu nag metti ma, te bi ma woowee sama mag ji dal ci kawam, mu ni moom yoonam nekku ci, yaaya ma def loolu. Ma woo soxna si, moom it mu ne ma maa ko jur, xam nga rek. Yàlla def nag ma daal ni kan dama wutaat beneen soxna. Far Yàlla dogal ku ñuy wax Moussa Fall, xam nga ku ne xam na ko, Abu Bilal, Arabie Saoudi la ne. Moom nag dafa bokkoon ci benn groupe bu ñuy wax ànd te Yàlla tax, mu gis fa seen ndaw. Ndaw soosu nag bi ma booleeg moom, mu ni moom day muuru daal, xam nga rek Yàlla lu mu dogal ci nit ki. Ma ne ah, su ma ko jëlee xëy na Yàlla dina def muy soxna su gën sële. Keroog bi ma koy takk yëgaluma ko sax samay waajur, sama mbokkum sunna laa yónni ku ñuy wax Abdou Salaam, ñoom laa yónni ñu takkali ma ko yépp. Mbir yi daal yépp def nañ ko, takk nañ ko ba dem fa yépp. Waaye ginnaaw ba soxna si ci boppam dafa dem, xam nga jigéen ñi rek, xam naa dañoo yàq xel bi, mu ni kii daal li tax mu takk ma addiwut ay mbokkam, laaj ma samay mbokk gëstu ba xam, fekk sama papa dem gëstu ko ba xam ko. Ba mu ko ko waxee mu ni ko nga ni lan? Mu ni ko sa doom ju nekk Maroc moo ma takk. Mu ni ko haa? Mu ni ko kooku Seex, mu ni ko sama doom la. Ci la ko paa bi nekk nettali, xam nga jigéen ñi bopp bi dafa woyof, wax ko ay wax ni ko sama doom la, dafa të ay nit a ko jël fay ko nangam nangam nangam. Waaw, daal di koy nax ni ko boo fexee daal ba mu ñëw fii. Ah, xam nga jigéen ñi nag dañoo bari pexe. Xam naa nag daa yaakaar ni tolloon naa ko foo xam ni dana ma mën a kii. Am na yoo xam ne sax bëgguma ci di ci xuus di ci sori, ndax jigéen la woon, soxna la woon. Waaye daal fexe nañ ba mu wor ba ni ma dellusiwaate Sénégal ak yi ci xewoon yu yëpp, bañ bëggoon maa jàpp ak ba pexe yi ñu defoon yëpp. Waaye nag loolu dama ni duma ko wax, damay bàyyi ba album bi ñuy wax Droit des Mourides, ci laa bëgg leeral histoire boobu. Waaw, histoire boobu moom ca foofu laa koy nettali. Waaye daal ñëwaat naa fi ak jafe-jafe yi ci am, ma daal di defaat ñëwaat, Yàlla defalaat ma, ma fexe ba rëccaat ñëwaat fii ci Maroc. Ñu ñëwaatee Yàlla defal ma xewal, ma nekk fii di liggéey. Wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla bu baax nag, alhamdulilah, ndax sama yoon wee de yàqule naa ci lu bari nag, ci xaalis bu bari ak ki ma wóolu woon muy jigéen ak pièces yi ma doon defaral, waaye Yàlla musal na ma ca ba mujj naa ko wàcci. Ginnaaw bi sax wax dëgg Yàlla mi ngi may topp naan ma damaa xamut woon nangam nangam, waaye téewut. Xam nga jamono nag dafa tëradi, ndax àdduna moom jamono bu ci ne mi ngi may woo, ma ko mujj wacc kii sax mi ngi réccu lu bari ki ma booleeloon ak moom mu wax wax ay wax, waaye daal xis naa ko woon ginnaaw. Waaye daal lam ma doon fexeel doxut, te it pièce woon nañ ma ba yaakaar ne woon jàpp nañ ma, ba ñu amoon benn groupe ngir bëgg maa tuubloo, yóbbu ma ca sëñ Muntaxa ba préparé woon ay kii, waaye yëpp daal ci incha allah ci album bi jox Droit des Mourides laa ko bëgg a nettali incha allah ci côté boobu. Foofu laa ci mën a Indi ay leeral daal ci li mujj xew noonu ci lu bees li.
Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum wa jazakumullahu xayra. Cheikh Ndiaye dëgg, gannaaw ba ñu nettalee jaar-jaar yooyu ak jafe-jafe yi ñu teg sa kaw yépp ak la ñuy nas di ko nocc sa kaw loolu yépp, ànd ak loolu Yàlla sunu borom mi ngi lay aar di la musal ci pexe noon yi. Ànd ak loolu yépp, Ndiaye dëgg, da nga ne woon yow daara ja da nga fa jàngee li ñuy wax lasraar. Te nee nga ba nga gisee sunna daanaka da nga bàyyi njabar sunna, loolu def li mu njëkk def si yow daal mooy bàyyi noonu la njabar. Waa Cheikh Ndiaye dëgg, njabar gi nga xam ne da nga cee nekkoon, njabar gi da nga see nekkoon njabarkat bu ndaw wala da nga nekkoon ponkalum njabarkat, ndax njabarkat yi ay catégorie lañ. Beneen bi it ak la nga jot a traversé yëpp ñu teg ko sa kaw ndax rek woote dëgg ba tax nga jóge Gambie dem Ziguinchor dem Guinée dem Mali ba tàbbi fii ci Maroc. Yàlla la sunu borom yokkal ay xéwalam foofu, barkeelal la ci tamit teg ci. Bëggoon nañu xam lan it tamit moo la gën a gën a gën a gën a metti ci la nga jot a traversé lépp, gannaaw boo ñu leeralee lii nga xam ne sa position bi nga nekkoon si jabar. Afiduna afadakumullah.
Waaw kilifa gi, waaw yaa ngi laaj ci bi ma jógee ci daara ji. Waaw, bi lu Yàlla defee ma jàng ba jóge ci daara ji, foofa nag daara ji nag moom comme ni ma la wax rek, sufiyanke yi moom seen daara yi bala nga faa jóge dañuy bindub kaamil, maanaam moom mënta ñàkk, moom même boo mokkalut it da ngay bindub kaamil, mooy seen adresse, bu ko dee nga dem wan ko mbokk yi. Waaye boo jàngat ba mokkal rumbux te yóbbuwub kaamil dañ naan xamoo dara, waaw kooku bindul kaamil. Moo tax daal kaamil bi mooy daraja ji. Léegi nag moo tax ba ma fexee ba jàng ba mën a bind ba bindub kaamil, ba ma demee nag la góor gi jëkk a def génne bagaas yi, xaatim bii la ma jëkk a jox, ni ma secret la, ni ma xaatim bii sa maam sëñ Mbay Njaay gol bi moom la ko Sëriñ Tubaa joxoon. Wax ma nag li aju ci xaatim bi, ni ma boo ko yoree bu ko jàngal kenn, bu ko jox kenn, secret la. Am na lu ma ci tege sax ba tiital ma ca, ni ma kii moom boo ko joxee sa bakkan sax mën naa dem, maanaam tiital comme noonu rek mag ñuy def. Xam naa ne loolu kii la. Xaatim boobu yi nag sama maam bi dem ci njaareem ca la ko sëriñ bi sottee satal ak ndox foofa, ni ko laabal nañ la sa ngir dund, jox ko xaatim boobu ak doj wax. Boo demee gol bi am na guy gu fa nekk, fañ suuloon doj wa ba léegi may wax ak yow nii dañ koy siyaare. Xaatim ba ba léegi waa gol bi ci lañuy faj aajo. Waaw, mboolem ku mas a dem foofu xaatim booba dañuy xaatim jox la, mooy xaatim boobu yi ñu ne ci Jibril loo jóge. Man nag bi ma jotee xaatim boobu teewul góor gi joxaat na ma yeneen, waaw, waaye xaatim bi moom dondo la, mooy ndondo li, waaw, mooy moom ci sëñ bu mag ba la jóge. Léegi nag man ci laa wëraat, dem naa jàng ak di bind ñu di ma fay. Waaw, ba amoon na benn waay bu nekkoon ci ku ñu daan wax bàyyi defe, daanaa ko bindal mu may jàngal ay xam-xam, ab soose la woon, Casamance la dëkkan. Waaw, ci noonu may jàng di jàng ak di jàng ak njibar, ba demoon sax commencé daa dugg ci YouTube yi. Waaw, doon kii boo xoolee sax am na fu ma doon tëkkoo sal bi ginnaaw bi nga xamante ni si sax dugg naa ci sunna sufiyanke yi ñu ngi doon génne sama kii yooyu, sama AC kii yi. Am na foo xam ni dama doon wax ci ëllëg, waaw, doon promotion sama bopp. Waaw, mu ngi ci YouTube bi. Waaw, Daanaa ci kii de. Waaw, ba tey amoon na ay kii yoo xam ni ay turi jinne yoo xamante ni si benn soose moo ma ko joxoon. Nee na may yooyu noonu ay liggéey, bëgguma tax di ko wax. Waa ak comme ginnaaw ci émission la ñu ne, ak te ku ne fi daje. Waaw, yooyu daal njabar googu daal dugg naa ci. Waaw, turi rawaan yii nag may wax nii, doon dan sooya, mari sooya, ak dan makk dan jaariyan, yooyu ay tur la yoo xam ni ci turi junne yi la. Waaw, am na namari namara najjukum nuskum minal baari, yooyu yëpp ci ay secret yoo xam ni ci tur yooyu dem ci ay xaatim ak ay kii yooyu yëpp dañ ko ci daan kii. Wàllu ñibar gii nag ñetti façon yii la, donte sax ñoom tuddewuñ ko ak njibar, waaye daal ak njibar la. Waaw, loolu moom ak njibar la, donte ñoom ña koy def sax tuddewuñ ko njibar, waaye ak njibar la. Benn bi dafa am ñoo xam ni ci kurus rek lañuy def, maanaam du ñu bind, ñoom nekku ñun di bind, seen lépp ci wërdu rek lañ koy def. Ñoom loo ñooñu ñoom la ñuy wax ni ñoom dañoo amee ismulaay al ansam. Waaw, loolu la ñuy wax, nga xam ne moom ci loolu moom ci lañuy ci tur, dañ naan ci turu Yàlla lañuy sukkandiku. Waaw, waaye dara loolu du dëgg. Ay boo xoolee ay turu jinne yooyu la ñuy sikkar. Waaw, ñooñu ñooy jëfandikoo ci wàllu kurus. Beneen bi ci des mooy ñi nga xamante ne ñuy def xam-xam bu ñuul bi, mooy sulmaniyu, mooy bi nga xamante ni si ci sunguf lay doon ak ay yaxak yooyu ci lañuy kii. Beneen bi ci des moom lay wax ismu asraar. Dañ naan dañoo amee alxuraan benn ismu boo xam ni dañuy ñëw ci alxuraan ji di ubbi di bind ay aaya lii nangam bii lay faj. Boo demee sax am na fu ñuy wax kaamil Fuuta. Waaw, man mii amee woon naa ko, 70 isib la, 60 isib bokk. Dañu def laan way saalaqoo sa yaqoolu waskuro, xaatim bu ci ne bu dee isib par isib par isib nag lañ ko def. Ñu def ñu ni isibu bàqara bi lii ak lii lay faj, tilka rasulu bi ñu ni lii lay faj, ñu ni waskuroo lii lay faj, ba mu jeex. Wax nañ ni nag ni kaamil boobu Cheikh Omar moo ko defoon, ñu koy wax kaamilu Fuuta. Waaw, xaw damaa xamul nag ba xam moom lañ ko adressé daal, waaye loolu moom am na, man mii amoon naa ko, nga xam noonu lañ ko def. Aaye alxuraan yi it noonu lañ ko daan def. Am na bu ñuy wax suuy na li naasi, mooy bu jigéen bi, suuy na li si bu suuy na li la si na kafaroo mooy bu góor bi. Yooyu yëpp dama ci daan liggéey ay mbir, dama daan tomb ci suuf di def ramli, di tomb, yooyu dama ko daan def. Dama daan def it di peese kaamilu alxuraan bi ci ay balaas, yooyu yëpp dama ci daan yëngutu, wax dëgg Yàlla. Waaye nag alhamdulillah yooyu yëpp daal dañ naa ci. Waaw, demoon naa nag ba daan du jéem a dugg ci YouTube yi di gën a kii ngir bëgg a siiw. Waaw, doon naa ci kii daal, waaye nag Yàlla defal na ma xéewal ba génn na ci mbir yooyu nag. Waaw, vidéo ba nag moom ba tey ma nga fa, xam naa su léeg-léeg taab ma gaa yi mel rek génne ko. Beneen bi ci des mooy li nga wax, li ma gën a metti mooy sama doom bu góor bi, sama taaw bi nga xam ni dama ko jël joxoon ko benn ustaas.
Bu yor ab école, am ab internat, ma jox ko ko. Daanaka sax dama jiital ay fay, waaw, dama jiital ay fay yu bari jox ko, ni ko dama bëgg nga jàngalal ma ko mu jàng franco arabe xam. Waaye ginnaaw bi niñ ko defee ba jël ko ba yóbbu ko, la ma ci gën a naqari mooy dañ ko wutal sëriñ. Loolu nag bëgg lu ma naqari, maanaam ngir mu jébbalu, mu teel a jébbalu, maanaam wutal ko sëriñ ba daal mi ngi noonu, mu naqari ma lool. Te loola ka ko def mooy sama soxna ak ay magam yu góor, maanaam nijaay xale bi ànd ak sama mag ñu def jëf jooji. Mu metti ma lool wax dëgg Yàlla, ndax boobu maa ngi Maroc. Waa ji nag ma ko woowee ustaas bi, xam naa wax na dëgg, ndax bu ca jéemoon a def dara rek mën na caa am problème, ndax kooka ndeysaan ab ustaas buy jàngale la, waaye nag dafa boo ko gisee ab sunnit la nuru, waaye day woote woo ak murid ndeysaan. Xam naa daal day nëbbu nag, waaw day nëbbu, waaye daal ku doonte sufiyanke la woote woo, waaye daal ku ko gis xam ne melowu sunna la yore, waaw, ndax jëfi sunna rek lay def. Xam naa nag day ragal bu fésalee rek, xam naa gaa yi tëj centram baag école am yi ndeysaan, muy ustaas bu baax. Loolu daal bokk na ci li ma gën a naqari, metti ma lool. Keneen ki ci des mooy sama doom bu jigéen la, kooku moom ci sama ginnaaw la juddu sax moom, yaakaar naa ni bi ma koy gisaat booba daanaka ba ma koy tegaat bët daal, xanaa ci photo bi ma koy tegaat bët màgg na moom, bi ma koy gisaat màgg na moom sax xawma mooy dikk sama yoon yi ma nee taxul moom ba tey moom sama mag ji lay wax baay ak lépp, waaw moom xawma sax, muy lu metti daal. Xam nga am say njaboot te xamu la, loolu dafa metti daal, ngir daal ay jafe-jafe daal. Waaye nag alhamdulilah, waaye nag fi ma jàpp ba tey maa ngi fi jàpp, insha Allah ci sunna laay dee, te lii may weddi insha allahu damay continuer di ko weddi.
Incha Allah yal nañu Yàlla faat ñun ñëpp ci alquran ak sunna bu raxul benn njaxas, defal la ko, defal ko mbooloo mi jullit. Njaay, wax ji am na solo, te it loolu daanaka ku mu mettiwul rek daanaka amoo xol yor sa njaboot, bugg leen yar ci diine, yar leen ci alquran ak sunna, ñu koy xëccoog yow. Yal na la Yàlla taxawu, taxawu it mbooloom jullit ak képp ku lii dal. Yal na la Yàlla delloo sa njaboot. Yàlla la ñuy def yépp yal na ko Yàlla mujj def hidaaya, mu doon jub ci ñoom, si njaboot gi. Yàlla na ko Yàlla def, innahu yasirun ala Allah. Njaay dëgg, lan ngay dénk sa mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci sunna, lan nga leen di dénk? Ak ñi nga xam ne nag jotaguñu see nekk, lan nga leen di dénk ñaar ñooñu? Afiduna afadakumullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di fas yéene ñëw di dénkaane sama mbokki ahlu sunna. Man dey li may dénk mbokki ahlu sunna mooy ñu booloo ànd doon benn te bañ a féewaloo. Bu ñu àndee doon benn te bañ a féewaloo, te ñu bañ a wër naafiq ci sunu biir, donte nag Léeg-léegi dana am ku woote woo ni sunna la, fekk naafeq la. Waaye bu boobaa nañ ko bàyyi ci sunu biir te bañ a ko séparé daal, di ko wër ci suñ biir. Loolu dana indi ay féewaloo, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay naafiq yu nekkoon ci biiram, waaye danañ cee bàyyi rek. Waaye moom xamoon na leen, xam na li xew, waaye mësu leen a tànn. Di leen dénk daal ñuy bañ a werante ci sunu biir, di bañ a xuloo ci sunu biir, te ñu takku te dëgër. Di leen dénk it ni mboolem ahlu sunna yépp laay wax nag, bu ñu nekkee ci suñu biir, donte ay njuumte kenn def na ko. Boo xoolee nag lii may wax ci li biir groupe yi tax may wax, bu ñu di dàggasante ci groupe yi, ndax loolu dina tax ñuy féewaloo. Te bu ñu demee ba féewaloo rek, yëf yi dana soox. Sunna nag moom kenn mënu ko yàq, waaye nag ci biir woote bi ñuy woote, bu ñu demee rek ba def ci ay pàcc rek, seytaane dafa bari doole. Bu ñuy awee fii, ñuy aw fii rek, bu yàggee ñii ànd ak boroom xam-xam yee, ñii ànd ak boroom xam-xam yee, dañuy dal di dellu ci lu mel ne ay kuréel, ku ne jëm sa kuréel bu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu daal laa leen di dénk. Ñeneen ñi nga xamante ni nag ñi nga ca yoon wa, mooy yoonu suufiya, maa leen di dénk rek ni na ngeen xam ni yoonu suufiyanke yoon la woo xam ni yoonu réer la. Na ngeen jéem a dimbali seen bopp ci seeni xel yi leen Yàlla may ak ci seen sens bi leen Yàlla may, ba ngeen gisee ay ahlu sunna yu mag yu ñëw di leen waar, di leen indi lu leer. Waaw, jamono bi moom kenn du nu jànguma, ndax ustaas yaa ngi leeral mboolem sunna. Képp koo xam ni daal bëgg ngay di gindiku ci sufiyanke yi, na nga déglu Taqdis al asqaas fi sikri suufi. Képp ku ko déglu, maa ngi leen di dénk sufiyanke yi, dee leen ko déglu. Ku ko yàgg déglu day, boo amee ndimbalu Yàlla, xam ni la nga nekk ay caaxaan la, nga génn ca. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla génne ca loola. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla gindi kilifa way réer ga, kilifa gu mag ga, Yàlla ko Yàlla gindi te musal ñu ci tooñkat yi. Kon foofu laay tëje. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Ndiaye dëgg, kontaan nañ bu baax a baax a baax si nettali jaar-jaar wi. Mu doon lu yéeme lool, doon it njariñ gu baree bari bari bari. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Yàlla sunu borom kontaan. Di ñaanal mbokk yépp ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu émission bii nii ak ne partagé audio yi ak képp ku ko jot fu ne ci àdduna si. Di wax ne ndénkaane yi am na solo lool. Ñi nga xam ne it ñoo nekk ci sunna pour ñu bennoo, ndax loolu la Yàlla digle, moytu wuute. Ñi nga xam ne it nekkuñu ci sunna, nekk ca beneen yoon wa ak yeneen yoon ya sa des, Cheikh Ndiaye dëgg mi ngi leen di dénk Ngeen delluwaat di déglu lu bare ci li nga xam ne mooy téere bii di Taqdisul Asxaas fi fikri suufi. Cheikh Ndiaye Dëgg, bëggoon nañu xam it fi album bi toll, album bi fu mu toll, ndax déggoon nañ nga doon publicité bande d'annonce, gisoon nañ ko, mais déggaatuñ ci dara. Beneen bi tamit mooy la ñuy faral say wax lu bari, ngay ñaan Yàlla ñu Yàlla musal si ayu baa ak ayu xaa yu demee ci noonu. Yooyu it bëggoon nañ nga faram fàcceel ñu ko, nga tàgguwaale mbokk yi, ñu jox mbokk yi dig daje ba beneen samedi incha Allah, ñu dalal fii beneen mbokk. Afiduna afadakumullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaw, yaa ngi laaj ci album bi ñuy wax albumu Droit des Mourides, di album boo xam ni dama ko bëgg a def muy album boo xam ni 6 morceaux lay doon, du am instrumental nag. Ma bëgg cee leeral lu bari nag incha Allah. 2022 lay génn. Su ko defee ma yóbbu ko ci bureau de droit d'auteur du Sénégal, SODAV. Su ma ko protégé ba pare, ma yóbbu ko ci justice bi, ñu déglu ko. Ñu ko dégloo ba ñu defal ma mu valable nag, ma tasaare ko nag, ndax dañ ma tuumaal ay tuuma yoo xam ni ci laay sukkandiku, ndax dañoo wax ni 20 milliards de dollars mooy suñu financement, tudd sama tur, ay nit wax ko, tuumaal ma ci. Loolee nag bëgg naa ko leeral ca album boobee ngir weddi seen wax boobee, ba tax ma leeral la tax nag ñu sosal ma sos yooyee, ma ni leen lii moo tax ma wax ko. Ñoom buñ ko dégloo rek dinañ xam sens bi incha Allah. Su ko defee nag muy album boo xam ni daal bu dinañ ca wax daal ay mbir yu rëy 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 incha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu fekkee def ba tal ko. Beneen bi ci des mooy ñaan googu nga xam ni maa ngi koy ñaan ni Yàlla nañu Yàlla musal ci ayu muu, musal ñu ci ayu xaa, musal ñu ci ayu taa, musal ñu ci ayu mbaa, musal ñu ci ayu kee. Léegi-léegi ma ni Yàlla na Yàlla gindi kilifa gooy réer gi te teg ko ci dëgg, te Yàlla musal ñu ci tooñkat yi. Yooyu yépp benn ñaan gi la, ndax dafa am ñooñu muy muu ak xaa ak taa, dañoo doon ay nit yoo xam ni dañuy taral ci kaw ahlu sunna. Bépp ahlu sunna buy leeral ak dëgg rek, ñoom dañuy jóg di toj sa kër ak di la génne ak di jébal ay mbooloo ñuy dal ci sa kaw. Moo tax nag may ñaan di muslu ci aw ayam, di ñaanal waa ahlu sunna it Yàlla musal leen ci ay yooyu muy ay mu ak taa, ñooñu nga xam ne dañuy toj ay kër ngir ahlu sunna yooyu di leeral ak dëgg. Léegi-léegi ma ñaanit yal na Yàlla gindi muu moom mi ak xaa moom mi ak taa moom mi ba teg ko ci dëgg bam deñ ci lool yi. Loolu mooy ñaan gi. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Di tàggu mbokk yi ba beneen yoon incha Allah, di am ak kontaanteen ci yéen ak ku bëggee ci yéen, di nuyu soxna si bu baax, di am ak kontaante ci moom ci dal gi ma dal, ndax yaakaar naa ni dalal bi yàgg na ko bëgg a def. Jamono bi nga xamante ni commencé na ma di dalal, booba daa nekkoon ci yoonu Sénégal. Ba ma demee it ginnaaw ba bi ma ko waajaatee, fekk dagg naa bii avion ba war a ñëw. Yàlla dogal na tey la ko dogal. Di am ak kontaante ci ñépp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu ñu tënku ci dëgg te dee ci dëgg.
Incha allah. Kon ñoo ngi leen di tàggu incha allah, xam naa ba suba, ndax fii ma nekk moom guddi na. Waaw, fi mu doon moom guddi nañu moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu sëñ Mourtala, sama sëriñ bi, Cheikh Mourtala. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax waay. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, kontaan nañu bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu dalaloon kii di Cheikh Ndiaye dëgg, mu jukkil ñu lenn ci jaar-jaaram, mu doon lu am solo lool, am jeexit lool. Di wax ne Yàlla na ko Yàlla defal lépp ci misaan xasanaatam, ak képp ki nga xam ne mi ngi ci groupe bi di taataan di jëriñu, numéro 1, numéro 2, ak fay audio yi di yëgg yëpp, ak ña koy jàllale, ña koy partagé, ñooñu ñëpp Yàlla na suñu borom boole fay. Di wax ne kontaan nañu bu baax a baax a baax ci mbokk yëpp nag, ña nga xam ne ñooy apprécier ak ñooy defe audio ak ñoom ñëpp, Yàlla leen ko Yàlla fay. Liñ ci jublu rek mooy mu doon njariñ, ñun ñëpp ñu jariñoo ko. Ustaas yi fi nekk it di leeral it guddee ki bëccëg, Yàlla leen ko Yàlla fay, defal leen ko seen misaan xasanaat. Maître FBG it, Yàlla na ko Yàlla aar, barkeel ko, barkeel jubluwaayam, defal ko tawfiq, innahu yasirun ala Allah. Mbokk yi, ñu lañu amoon ak yéen tey, ànd ko Cheikh Ndiaye dëgg. Ñu leen di jox dig daje ba beneen samedi incha allah, ñu dalal fi beneen mbokk mu nettali ñu jaar-jaaram. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.